Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet Sénégal Buzz 221.com ak Salvador TV. Maman, ñu ngi lay nuyu di la ziar, bàyyi la nga nuyu, jarul présenté ndax Sénégalais yëpp xam nañ loolu.
Waaw, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla rek encore, di gën a sant Yàlla sama borom, sant boo xam ne xam naa fu mu commencé waaye mënumaa xam fu mu yem. Di julli ci sangu-sang yi muy Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ah, di sant sama waajur bi nga xam ne nag moo ma daan yóbbu Touba ba ma mën a xàmmee, muy Baye Cheikh bi ma jur. Ah, di ko ñaanal fa mu nekk gënal ko fii mu jógee ci barke Seydina Mohamed. Doogo ziyaare Serigne Touba, gën a feddali sama kóllëre rek moom. Ah, di ziar Seydi Mouhamed Moustapha Sy mi nga xam ne sama wóllëre la, jàpp rek te bàyyi si Malick, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Di ziare capitaine, ah, ziare soxna Fatima, ah, di ziare yaay Mam Babacar, ñëpp maa ngi leen di ziare. Capitaine moom gaynde gi laa koy wax parce que gaynde bu ndaw la. Di ziar waa àdduna bi, di ziar ñëpp, bàyyuma kenn ndax kenn bañu ma nag, dañuy sóob rek mais kenn bañu ma.
Kenn bañu dëgg la. Macha Allah, lu waral ngay nga seet da ko doon say waajur wala affaire dalaa jékki-jékki dikkal wala sa famille daa am ñu doon seet pour ñëw ci yow?
Waaw, damay njëkkee ci sama maam bu góor ki jur sama yaay, xale maam daawul laal suuf. Sama wàllu baay ñoom dañoo yore woon ay tuur, dañoo yore woon ay tuur, am nañ xam-xam. Même sama papa bi ma jur sax am na xam-xam, ndax je me rappelle sama rakk ki topp ci man feebar na fi ba daanaka noyatul. Sama papa dafa fatu ak moom ci néegam, fatu lu mat 5 minutes xaw ma 10 minutes, bi mu ubbee sama rakk bi dafa nekkaat.
Dafa ne dëgg la.
Man ci famille xam-xam laa bokk, mais dama naan Yàlla moo ma may ma judd rek wax di gis loo xam ne ñëwagut, sunu borom moo ma ko may daal. Nekkul nag loo xam ne dama ko programmé woon ci sama vie. Li ma programmé woon ci sama vie mooy ginnaaw mën naa togg ceebu jën, togg sénégalais, ma ubbi sama restaurant rek, ndax dama doon liggéey ci restaurant, jaay sandwich, defar ginaar, togg supp. Maanaam loolu laa programmé woon ne incha allahu rabbi bés ma Yàlla may xéewal damay ubbi samay restaurant, maanaam di jaay, di seet ñi nga xam ne amuñu njëgam rek ma may leen.
Restaurant
Même màkk sax dem naa fa, te sama deuxième aj en 2014 ma doon jaay añ ak reer.
ci Màkka.
Waa ca Màkka, waa waaw.
Bu ne seet bi nekkul da nga koo programme woon si sa dund.
Non, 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 Mame Ale, pour te dire la vérité, rien que la vérité, ci barke laa ilaha illallahu, musuma programme na man seetkat laa. Jékki naa jékki rek ñu jël ay petaaw jox ma ko ci buun, parce que dama doon foyee petaaw nag.
Pétard da ngaa jékki-jékki rek mu ñëw.
Foo ma fekk ma dama doon foyee ay petaaw, dama doon foyee ay petaaw. Doon wax sama doom Yaasin mi ngi nii, ne ko bés bu nit ñi ñëwee nii laay toogee, xaan ma jàng ferenkulaay. Boobu benn néeg laa am, dama ko loué, benn néeg ak salle de bain moom laa amoon ci yëmbal ci buun. Waaw, ci buun, ci bitiku orange ba, foofu laa njëkk a dëkk ak sama doom ak sama ñaari doom, loué fa benn néeg ak salle de bain. Léegi nag foofu lañ ma joxee petaaw yi, ma tëdd ba guddi ñu jox ma, jël nii ñaari loxo duy ko petaaw ba mu fees jox ma ko. Bi ma xëyee ma dem jënd petaaw yu bari, jékki-jékki daan ne lii baaxul, daal di koy sànni ci douche bi. Mais su ma ko defee rek bu may jëndiwaat petaaw tamit duma ko tey, day mel ni dañ ma topp rek petaawal petaawal. Ci laa commencé nag di xoolantu noonu, nit ñi ñëw may xoole par 100 francs. Mais wax bi de xool làmb ji nii di wax, dama naan taxaw gis télé bi Ñaari mbër si sëgg rek ma taxaw ne leen xool leen bii mooy daan ba mu doon dëgg.
Mu doon dëgg.
Voilà.
Kon choisir rek kañ nga choisir fees feeñ si écran yi di wax si làmb, lu waral loolu? Lu tax toogoo sa kër rek ku ñëw nga seetal ko mu dem nga toog sa kër?
2012. Non, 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 xam nga ginnaaw dama doon taxaw ci écran booba kenn xeexuma, aw ma benn problème di xam mbër mi mooy daan mbër mi ci écran kese. Léegi nag sama doom sax ne woon na ma yaay bul dem, Yaasin ne woon na ma yaay bul dem, ma ne ko bàyyi rek ma dem, ginnaaw Yàlla am na lu ma may, bàyyil ma exploité ko ndax ñu am ci dara. Ndax booba maa ngi xalaat kër, maa ngi xalaat fu ma duggal sama ñaari doom yi, te booba métti na ci man ndax dama yore sama ñaari doom. Ah, te yenn saay ma dem ci kuñ naan Sophie, fa laay dem, day jaay tissu, ma jaayal ko tissu, su ma wàccee mu mandaama ma ñëw togg maak sama ñaari doom. Voilà. Mais nit ñi commencé nag di ñëw de temps en temps, su ñëwee fay ma 100 francs ma set, mujj gi ma ne seetaw ma 200, 100 francs, 200 laay seete, mujj gi ma ne leen 500 ba lambi Balla Gaye ñëw rek. Non, non, Baye Mandione ak Gris Bordeaux dinañ ci ñëw, Bàcci Seras ak Kayre, Lac Rose ak beneen mbër. Léegi nag ci laa commencé wax avant Balla Gaye, waaw.
Si nga njëkk a wax si combat.
Ci laa njëkk a wax ci combat.
Si nga njëkk a wax si combat. Ngay wax si combat mi ñuy dem di dem nit ñi di ngay trouver di trouver di trouver di trouver di trouver. Ba yow soo faussé benn rek, sénégalais yi dañuy foog ne yow mosoo trouver dara. La ma waral loolu?
Man loolu moo ma jaaxal, moom laa leen bëgg a laaj ba xam ndax Selbé xanaa musuma fay def dara, te yaakaar naa ko am 45 victoire. Benn seetkat dong lañ fi doon bind ci ay journal, ci Soleil. Mën naa leen ko woon parce que man dama yore samay archive. Xam naa xamoo woon ne yore naa archive de, xamoo ko woon.
Dëgg la de.
Lii bii Kayre la, bii Bàcci Seras, gis nga Bàcci Seras maa ngi nii ci suuf, sunu làmb maa ngi nii ci suuf, bu ngi nekkee yéen a ngi may gis, yaa ngi may gis, waaw, maa ngi nii ci si dama ne fii ci sunu làmb dama ne Bàcci Seras dina daan Kayre, moom laa waxoon fii.
Si lu làmb. Waaw.
Maa ngi nii Selbé Ndom voyante mi ngi nii, nee naa leen Bàcci Seras fii day daan Kayre,
Waaw, lii de leer na nañ moom.
mu leer nañ. Amu fi benn seetkat fii ci àddina, ñi may xasak ñamadul xasak ñëpp, Seydina Muhammad xam na ne amu ci kenn koo xam ne rek taxaw nga ab journal doon la bind benn man. Gis nga làmb ji nag moo gënoon a rëy Pakala, gis nga ko, yaa ngi koy liir, Pakala va battre Elton. Waaw, ma ne ma waxaat ne Nigéria c'est le champion d'Afrique, te noonu la amee. Jour boobu sax daa fekk maa ngi Jolof, ci la plaidire ne Pakala dina daan Elton, ba ñëpp defoon ne Elton mooy daan Pakala. Mu nekk lii, te xam nga lii nii l'Observateur la.
Waaw.
Xam nga waa L'Obs duñ jël ku mënul.
Waaw, dëgg la de.
L'Observateur maanaam journal la boo xam ne ku mënul dara ñoom doo feeñ ci seeni soleil, doo feeñ ci seen écran. Voilà, tey ma wone loo xam ne gis nga bii, voilà, la Tribune waxoon naa leen, c'est très important.
Dëgg. Tribune
Xam nga bëre Eumeu Sène ak Modou Lo ci la amoon problème bu rëy ba sama première défaite, maanaam te billahi waxoon naa leen, wax naa ko la Tribune, j'ai vu la chute de Eumeu Sène.
Modou Lo
Léegi nag bi mu génnee le coach Eumeu Sène ne man mënuma ko daan, xaw ma lan lañ ma def, xaw ma lan lañ ma def ba ma ne Eumeu Sène day daan Modou Lo, na ko jaami yàllay xool. Ne woon naa leen génne naa ko la Tribune, nañ ko fàttaliku. Bon, li tax nag gis nga bii aussi ma ne Lac Rose, samay archive yu wóor laa yor, mi ngi nii, Lac Rose va battre Pape Mor Lo, leer na.
va battre Pape Mor Lo. Waaw, lii de leer na.
Xam nga fii li ma naan maay seen yaay, dëgg la de, ñu góor ñi maay seen yaay, ñu jigéen ñi maay seen yaay. Voilà, daj dëpp gaa ngi nii. J'ai vu Yékini tomber,
Waaw, il va tomber
va tomber sur le côté droit.
droit. Lii moom leer na nañ moom.
Côté droite boobu moo tax ma dem marché, ma dem daral jënd xar, Génne faar yi, ginnaaw faar la Yékini waroon na daanoo, ma dem togg faar yi ba faar di génn. Ma ne waa fans club Balla Gaye ne leen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam Balla Gaye dina daan Yékini te ci wetu ndeyjoor gi lekk leen ci faar yi def ko sarax.
Lay daan.
Gis ngeen, gis nga fii aussi, xam nga fii Selbé bu njëkk ba, xool leen ko bu baax. Man dama yore samay archive. Kon man tey bu ma demee ba kenn ku ci nekk ubbi sa gémmiñ di wax ci man, man damay daal di kii. Gis nga, gis nga Baye Mandione moom laa wax fii ne Gris Bordeaux va battre Baye Mandione. Lépp loo xam ne day génn ci soleil, maanaam du doon caaxaan. Voilà, dama yore samay archive. Ban seetkat sëriñ wala beneen bii Ama Baldé la, Ama Baldé ak Ama Neex.
Ama neex.
Ma ne Ama Baldé dina daan Ama Neex. Te signature ba la ma benn xale bu góor commencé te di tooñ nit ñi ne kër kër ne këpp. Ma ne leen man xeexuma. Xoolal fii, xeex bi dafa yàgg. Gis nga xeex bi dafa yàgg. Xam ngeen lii l'observateur la.
Waaw, l'observateur.
Xam nga l'observateur du génne ku mënul. Gis ngeen ko bu baax a baax.
Dëgg la de.
Mooy jamono yiñ ma njëkk a commencé di xeex nan naa bàyyi làmb. Ma ne leen làmb moom duma ko bàyyi. Kon gars yi bu ñu sonn mënuñoo fexe man ba ma bàyyi làmb. Archive yi bëri na maam ale, te am na ci yoo xam ne beneen bi moom ci biisu ngóone la nekkoon.
Waaw, bëri na.
Ma ne leen un jour viendra dinaa wax loo xam ne du am, nañ ko sóoraale. Ndax boobu dama tiitoon toujours Selbé Ndom, Selbé Ndom, Selbé Ndom, Selbé Ndom, wax ji dafa bëri woon. Moom moo taxoon ma ne leen bis dina ñëw dinaa wax loo xam ne amul. Fii tamit ci Sénégal maam ale gis ñu fi benn seetkat buñ fi bindal livre.
Liir.
Kon kay sénégalais yi nag war nañoo gore nag. Même bu ma amoon 20 défaites, 20 nañ ko génne ci 45.
Dañ xam ne daan nga wax muy am.
Dañu xam ne yonent bi ndax mësta dem xeex ñu mëne ko.
Waaw, dëgg la de.
Kon man mënuma continuer di wax rek muy am. Journal boobu ma nga ca 2STV. Beneen kii bi fi ñu mujjee nekk nii fa la ma Bijou Ngoné invité woon mu yóbbu ko fa. Bi ma leen ne bis dina ñëw dinaa wax loo xam ne du am. Te damay gërëm Yàlla saa su nekk maam Ale, parce que Yàlla mi ngi may woon affaire yi léegi moo tourné. Bu njëkk ba dama daan gis mbër mi directement, léegi nag damay gis nag ki nga xam ne moo war a daanu, ki nga xam ne moo war a daanu léegi moom la ma Yàlla woon mu yore ay affaire. Loolu rek moo doon problème bi. Mais défaite bi dama koy gis, waaye damay yaakaar ne ci beneen adversaire bi nga xam ne gisuma ko dem bi. Man nag bañuma ko ma taf.
Waaw, luy waral ñu lay taf di la yóbbu vaar, di la wax ni dañ lay vaar, yaa xam bi sa def lu waral loolu? Da nga wax lii moom, li nga wax lu leer nañ te Yékini ba muy daanu kenn ñeewul wax ne dina daanu.
Voilà, xam nga booy xool dañoo soxor, ndax bu ñu amoon yaay ju mel ni Selbé buy seet di wax loo xam ne ñëwagul dinañ ko protéger. Mooy ñi am alal ak ñi amul alal, surtout ñu am alal tey jii su ñu amoon seen biir kër ab Selbé Ndom, maanaam dinañ ko protéger, dinañ ko taxawu, te dinañ pour gis ko sax dina doon problème. Mais dañoo xam ne Selbé papaam génn na àddina, yaayam génn na àddina, yorul borom kër lu dul njabootam. Aw ma kenn ku dul Yàlla. Selbé bañ na ko ba du takk téere. Selbé foo ko fekk ndigg kese laay def, sama kër amul téere. Nee naa la sànq bu la neexee nga filmeel ko nit ñi, mais depuis ma commencé am kër ci lañ ma commencé xañ jàmm, ci la commencé am ay problème, ñu dema xeex, bëgg maa tëj kaso. Coono bu ne dama koy jànkonte ci kii bi. Waaye tey lu ma am tey wax làmb moo ma ko may. Waaw, tey lu ma am rek wallahi azim wax làmb moo ma ko may. Kon ñoom seen wax yi ak taf yi mënuma décourager loo. Gis naa ke nag koo xam ne ku bees la, ñaar ñoo xam ne musuñu ma taf, te buñ demee ba taf ma loolu dina ma jaaxal. Gis naa ci keneen aussi, maanaam beneen journaliste boo xam ne man ñi ma taf ñëpp daal vraiment munoon nañoo gestu démb.
Te wax muy am sax loolu Yàllaa ko moom.
Waaw, nañu xam loolu. Ndegam yonent bi moo dem ca xare ba 313 bi yéefar yee ko ëppoon, moom li moom doon 313, maanaam sunu borom def moom ci boppam mu gañe leen. Kon ñoom war nañu am lu ñu xool ne Yàlla mën naa xiin ba nga yaakaar ne day taw, maanaam mu def ngelawam daal di dem. Man nag duma Yàlla. Bu nekkee ñoom dañ maa teg Yàlla, ma ne leen ñoom buñ ma teg Yàlla, ndax man duma Yàlla. Parce que ñi may taf ñëpp dañ ma teg Yàlla. Buñ ma tegutoon Yàlla, kon maanaam duñ jël samay photo di ko taf. Saa yu ma amee ndam dañoo waroon taf sama photo, dañoo waroon taf sama photo ni ah am na ndam. Mais loolu musul am. Kon maanaam man damay gis ne ñoom diiñu ñu daal. Waaw, vraiment koo xam ne lijjantiwu la, toppatoowu la, nga bëgg vue wala nga bëgg buzz di ko jaarale ci moom, duma leen may buzz. Kenn rek laa ciy wax ne c'est mon frère, muy Kaliphone Sall. Tukulóor la, man séeréer laa. Mës naa am lu mu wax Macky Sall, jàll ci yaayam, mu naqari ma. Te ma gis Aminata Kange Ba nekk mbokku yaayu Macky Sall, bi ñuy boot Macky Sall ci kanamam la mu nettali ma Kumba Timbo nam baaxe woon ak nam sete woon. Bu xëyee suba teel day sang Macky, dénk leen moom mu boot ko, mu daw dem marché. Looloo taxoon ma tontu Kaliphone. Ay mbokkam nag woo ma, ma xam ni kii ay mbokkam bëgg nañ ko te bëgg nañu yaayam. Bañ ma woowee dégg nañ li ma leen wax, ñoom ñu bàyyi ma bàyyi. Te wax dëgg Yàlla gisuma Kaliphone wax lu ñaaw. Xanaa li mu wax mu ne yonent bi may tudd naa ko bàyyi. Kali, tu es mon frère, je te respecte vraiment. Bëggatuma diggante tukulóor ak séeréer ngay wax ci man affaire yu naan yonent bi nii na bàyyi nii. Non, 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 non. Man samay xale, samay doom ñoo ànd ak man ci may wax ba tax tey jii ma am kër. Kaliphone, Kaliphone, man musuma laa woo, musoo dégg kenn ku ma woo ci àddina bi ne ko na ma ketal. Toujours maa ngi am sama jom, maa ngi lijjanti sama dépasse. Nit a may woo, ma seetal ko, mu fay ma. Wax dëgg Yàlla, je te respecte. Xam naa ne respecté nga ma, nee nga nag doomu wax dara lu ñaaw. Je suis parfaitement d'accord avec toi. Mais su ma ñëwee ci Jimbori,
Jimbo daa tax.
Jimbori taf na ma. Waa Jimbori, ndax yow après nga xool sama kër, ndax am nga bu mel nii wala wax nga ba am kër. Keneen ki tam du jar ma di ko wax. Mais Jimbori, nit ki bu la joxee cër danga koy xam, te bu ñaaree du baax. Mën ngaa wax de Bamba tax nag ngay wax. Woo naa Abdou Khoudia, wax naa ko waxal Jimbori li mu def neexuma. Gis nga ñeneen ñi ma taf te xaw ma leen, loolu man du ma naqare. Mais Jimbori daf ma doon woo naan ma sama jigéen. Kon moom sama jigéen boobu mu doon wax du dëgg ci moom. Te am na ay détails yoo xam ne yéen xam ngeen ne Sénégal man xëjuma ci yenn détails, ndax man jigéen laa, mais damaa am fit. Man maa raw góor ci fit. Ku jënd kër tabax di yore dépasse ay at, góor yoru la, ñaanoo kenn dépasse, mbaraanoo kenn dépasse, toujours yaay liggéey, yore sa njaboot, yore say rakk yu jigéen, di la jëndal ay lal ak armoire. Magal Tuuba soo amee ay nag yóbbu, di yóbbu ay 5 millions wala lu ko ëpp, jàmbaar nga.
Dëgg la.
Ñoom mënuñoo fexe ba sama jàmbaar dëñ, du ñoom ñoo may bàyyi loolu am.
Dëgg la. Te làmb sax kenn kenn da kaa mën.
Ndax ñoom lañ nekkee, man woowu ma leen ne leen bàyyi leen nangam. Waaw, parce que Kaliphone moom wax dëgg Yàlla duma ko wax dara, ndax man déglu naa vidéo am, dafa wax ne naa xool sama njaboot mu am ñu bëgg a jël, waaye jëlul kenn. C'est mon frère. Fexe naa ba am naa numéro am, un jour dinaa ko woo. Mais Jimbori na ma bàyyi, sama kóllëre la woon, xoolu kóllëre gi dem di ma taf, bu ma tafati. Man ak Jimbori du xeex, ndax man duma moroomu Jimbori, Jimbori it du sama moroom. Vraiment am na loo xam ne bëgguma ko, bëgguma nekk ci internet bi di tontonte, di wax ay wax yu ñaaw, ndax dafa am kilifa goo xam ne sëñ Moustapha Sy nag gën naa gëm ne boroom xam-xam la. Premier jour bi ma njëkkee gis daf ma ne doo bàyyi réseaux sociaux yi, loolu la ma njëkk a wax. La ma ko tontu moo tax waxaatuma ki dara, dama ne ko ci laa jëlee dépasse.
Wax jii may wax ci la nit ñi di woowe, xam naa lii moo taxoon mu ne ma bàyyi réseaux sociaux yi. Kon maanaam di ko gërëm, di ko sant, di wax Kaliphone suma frère nga, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Saaga woo ma, man it dootoo dégg ma wax la dara lu bon, parce que dama lay gis da ngay dimbal ay nit. Man nag wax dëgg Yàlla ñaanuma ndimbal. Ku bëgg ma bàyyi seet, ku bëgg ma bàyyi wax ci làmb, tegal ma 100 millions. Waaw, ku bëgg ma wax ma bàyyi wax làmb, tegal ma 100 millions. 100 millions laay laaj, ma nopp ci làmb ji. Bu ko defee ma def ci sama beneen business. Waaw kay, 100 millions laay laaj, carte ci table ba illa yomi diini, ci kattanu Yàlla. Kenn dootu dégg ma wax làmb, parce que xamuñu ne wax làmb coono la.
Daa ñëw naka la ñuy duggee si làmb Eumeu Sène bu daan ba fàqu jàmbaar tëgg ko, naka nga gisee làmb jël?
Mi ngi noonu. Waaw, balaa maa wax ci loolu damay féliciter yaayu Siteu.
Waaw, seeti Balla Gaye.
Wax dëgg Yàlla, ah fiyaaw paax njoko njal, macha allah, yaayu Siteu njoko njal fiyaaw paax. Te bu ko neexoon du dem, mais geste bi keroog mu ko gisee mu ñaanal Balla Gaye, wallaay sama yaram baa ngi nii def chair de poule, sama xol dafa sedd.
Ñi wax ne war a woon ko seeti.
Ankay loolu di dara, yaay Siteu jullit la vraiment. Wax dëgg Yàlla kontaan naa, man kontaan naa parce que dama bëgg Balla Gaye ba ñu ma Siteu.
Nga bëgg Balla.
Yenn saa yi dama naan man tarkindaa laa, su bu Siteu di bëre keneen, Siteu laay faral. Waaw, Yàlla xam na ko.
Li mu bëreeg Balla Gaye rek a tax nga faral ko.
Li mu bëreeg Balla Gaye rek moo tax ma faral Balla Gaye, parce que man Balla Gaye yemale ma ko beneen mbër, parce que bi muy commencé Siteu commencé wul. Nañu wax ne dëgg, man du ma nëbb sama dëgg. Man damaa bëgg Balla Gaye ba xaw ma lan la, Yàllaa ma ko bëgguloo, may déranger di dem kër Balla Gaye, loolu la rek. Mais Siteu c'est mon fils. Wax dëgg Yàlla fi mu ne nii nag buy bëreewaat moom, wax dëgg Yàlla ca moom lay féete, parce que sama mbokku séeréer ñu bëri dañ ma woo di ma xas ne ma man dama bàyyi sama xeet, or ko du loolu, ndax Yàlla nekkul séeréer.
Dëgg la.
Làmb ji séeréer nga ci, njaago ngi ci, lépp ngi ci biir, olof a ngi ci biir, soose ngi ci biir, lépp ngi ci biir. Tey nii boo nee da ngay far fenn, maanaam loolu baaxul. Mais vraiment Siteu maa ngi koy féliciter, di ko ñaanal mu jëm ci kanam, ndax Siteu ñaanal ko mu jëm ci kanam day dem ci kanam, ñàkk ko ñaanal mu jëm ci kanam day dem ci kanam, parce que fa Balla Gaye tolloon fa la Siteu toll. Pour vous dire la vérité, depuis mu bëreeg Modou Lo laa ne Siteu mi nañ ko bàyyi xel. Depuis mu bëreeg Modou Lo ak Lac 2 ci laa bàyyi xel Siteu, ma ne xale bii dina dem ci kanam.
Waaw,
Fi mu ne nga ñaanal ko day dem, nga ñàkk ko ñaanal day dem.
day dem si ay guddeem la nekk.
Waaw, ci ay guddeem la nekk. Tubaari kàlla, macha allah. Tey jii maanaam Balla Gaye nattu bi ma am ci moom, bu ma demuloon këram ci Tapha Tine kon du ma xam liñ def Balla Gaye, mais daf maa leer naññ te man dong maa ko fu mën a dindi, ndax man la ko Yàlla won ci buntu kër ga la.
Dëgg la. Liñ def këram.
Ma leen waxoon mu ñu génne ko sarax bii tamit def naa la ma war a def, dem naa ñu bañ ne duma dugg,
Su ko dindiwul est-ce que su bëriwaatee dina daal?
day daanu de, wala mu bàyyi arrêté tànkam définitivement Géejawaay. Man ma sanu sax kër googu Balla Gaye da koy jaay wala mu dagg fa tànkam, waaye ndegam yaayam ma nga fa, maanaam du fa bañ a dem, munu faa ñàkk a dem, waaye ba fa bu mënoon a ñàkk daal man moo may gënal ba ñu fexe dindi la fa nekk ba pare.
Xanaa li nekk foofu daa garaaw.
Yee foofu de la fa nekk ci victoire ci benn boor bi, waaye défaite bi, défaite Balla Gaye des na, des na tant que dindiwul loolu.
Des na.
Ah des na de.
Waaw, waaye kër jàmbur noonu la fa nit di ñëwee ba mun fa suul lu koy yàqal rek.
Waa xam nga loolu moom ndegam man mi di seetkat dong, man mi di seetkat dong commencé ci 2012 rukk dëkk bi ba mu mel ni laalo waru Maam Ndiaye suul ak bëgëj tubaarikàlla, rukk dëkk bi ñëpp naan selbe selbe selbe. Ndegam man mii maay xëy gis ñu sotti sama buntu kër gi liggéey asima ak Balla Gaye.
Dëgg la de.
Gis nga nag, sunu borom dafa def ci man lenn loo xam ne dama gëm Yàlla. Xam nga tax man ma gëm Yàlla? Su ma ñàkkee du ma ñànkee. Lépp lu ma leen wax dëgg la. Ndegam yonent bi mooy am problème asima ak man mii. Mais ñeewuma ko am juróom-ñaari kër, 10 kër. Xam nga lu tax duma ko ñee? Guddi guddi benn kër rek lay fanaan.
Waaw, dëgg la. Benn néeg la si tëdd.
Benn néeg dong la ciy tëdd, douche ya, douche ya la muy bëri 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 bëri, benn dong la cay dugg.
Dëgg la.
Ci ban dong lay yem. Waaw, mënta fanaan fii ci benn fan, tëdd ca beneen lal bee, tëdd ca beneen kër gi ba 70 kër yi mat. Benn néeg dong la ciy fanaan. Kon man sama benn bii agum doyagum na ma, parce que gëm naa Yàlla, xam naa kenn du ma xëllantoo dara, ndax man soxlaw ma lenn kenn. Li ma am doy na ma. Soo ma fekkee sama kër, loo ma fekk may toggee añ, sama t-shirt laa sol.
Waaw, dëgg la.
Aw ma problème yooyu. Gis nga rasta yi ma def dafa dëggu ci man. Man legalize rek laay dund. Jëluma sama bopp aj ko ci kaw di nengi nengi samay we. Bu ma ko tegee maam ale, xamal ne dafa am fu may dem. Te léegi presque gàmmu ba gàmmu Tiwaawoon laay génn.
Ngay génn.
Màggal daluwaay bi neexul. Ah, bu nekkee borom màggal gi bëgg na ma te nangu na sama taalibe muy Serigne Touba Xaadimu Rasuul, dina ma jox këru Touba ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Maa ngi koy xaar moom Mbakke Bala Aysa, moom yaa Xaadimal Maxtaar mi. Su ma bëggee wala ma nangu sama taalibe, dina ma may kër Touba.
Dëgg am, incha Allah.
Incha Allah, merci.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi. Mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.